Yaayam mi ngi fële ca tool ya, papaam pur sang la, xanaa xooloo ko.
Xar bi fi nekk, fas bi, lan mooy liggéeyam?
Liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Ci yenn anam?
Maanaam bu matee li mu doon. Maanaam ka ko doon moo koy yëg. Ka doon Serigne Touba day yëg ne am na fas wu ne ci kaw suuf bopp Serigne Touba. Bu ko defee mu daal di koy bëgg a nemmeeku, ndax yi fi nekkoon yëpp ma nga ci tàmbale ci Sëñ Saliou. Fas wu doon wërlu ci àdduna di ko wërloo Sëñ Saliou Touré ca 99.
Sëñ Saliou Touré mu Thiès.
Maa ko yóbbu. Fas wu doon wërlu. Fas bu yeewul ci ëtt bi kat, bu màggal Touba gi jàllee, murid du ñu dégg. 99 te toogaat na fi ba 2007, le 28 décembre, ba ko sëñ bi joxee fas wi. Te ruu gi moo nuyoo ci kaw suuf, ruu fas wi, ndax moo ko doonoon ci sëñ mag bi.
Des fois fas yi bu génnee sa loxo yi, des fois bu génnee sa loxo, looy yëg? Maanaam muy fas muy liggéey Sëñ Tuubaa, looy yëg?
Day daray sëñ Touba, loo xam ne daa bokk ci sëñ Touba dikk. Sëñ Touba waxee boo ko defalee dara mu defal la dara, ndax ku def dara am dara, ku def leneen am leneen. Bi mu yóbboo bu mujj bi, lumière bi ñu ko yóbboo, ana ñu ko yóbboon, ana ñu ci bokkoon?
Waaw, man ci laa bokk.
Omar moo ko yóbboon. Yow yaa demoon ba ci sëñ Cheikh Mati Lay.
Waaw, maa demoon.
Ak kan? Yow yaa demoon ci deuxième bi. Yow yaa demoon ci ñaari bi, yaa dem.
Waaw.
Yaa demoon ci bu njëkk ba.
Waaw, ak ci ñaar yu mujj yi.
Ak ñaari mujj yëpp. Waaw, kii fekkee na benn bi.
Waaw.
Kii moo demoon ci lee.
Waaw.
Du dem nga ba gis sëñ Cheikh Mati Lay?
Dem naa ba jàkkaarloo moom.
Ba nga ko gisee, lu mu wax?
Waaw, ba mu yónnee am kilifa yu mu woolu ne nañ ñëw xool ci fas yi.
Waaw.
Kilifa yi mu yabal, bi ñëwee ba xool ba dellu ci moom ba wax ak moom.
Waaw.
Ba mu ñu wooloo ba ñëwee.
Waaw.
Def ñu ne fas yi fasum Sëriñ Tuubaa la.
Ndax mag mi mu woolu mag man la.
Waaw, ndax dama woolu góor gu ñuy wax sëñ Cheikh Ñang, muy mag moo xam ni nee na moom moo yoroon fasu sëñ Modou Moustapha yi ak fasu sëñ Fallou ya ak fasu waajuram moom sëñ Baara moo yoroon ak seeni fas.
ak fasu
Moom moo yoroon seeni fas. Moom la woolu ngir mu ñëw xoolal ko fas wi ko sëñ bi yónnee ba xam. Góor gi ba mu ñëwee ba xool fas wi, mu xamal nañu ni.
Di xool tomb yi.
Waaw, di xool tomb yi, xamal nañu ne fas wi sëñ bu mag bi tomb yi mu daan wurlu ci fas, ñeenti tomb la daan doon. Ne ñeenti tomb yëpp gis naa ko ci fas wi. Waaw, ba fas wi dafa am lu mu leen ëppale, ndax moom juróomi tomb la am.
Ndax benn bi ma nga ca.
Ndax benn ba ma nga ca xor wa, ci suufu baat bi la nekk. Ci la ne fas wi xanaa malaaka moo ko yoroon. Ki ko yoroon de dafa mel ni malaaka la, xanaa du nit. Ki ko yor ba mel ni malaaka la. Mais fas wi nag, ñoom jëlee nañ ci sëñ bu mag bi, ci ku tedd ki ni kër gu mu nekk naataange du fa jóg.
Fas boobu.
Fas boobu. Mais kër gu mu nekk, tomb yi mu àndal, kër gu mu nekk naataange du fa jóg. Boo ko waree jëm xare, di nga dellu siwaat, doo des ca xare ba. Te boo ko waree di wuti dara it, la ngay wuti di nga ci jot, kenn mën la koo tere jot. Loolu daal lañ ci sëñ bi xamal. Ba pare xamal ñu ni damaa bëgg ngeen jóg léegi dem jox yóbbul ko sëñ Muntaxa Mbàkke.
Mu sëñ Moustapha.
Sëñ Modou, waaw, sëñ Muntaxa.
Sëñ Muntaxa.
Sëñ Basiru.
Mu sëñ Basiru.
Xalifa bi moo ko jox. Dem yootal ma ko sëñ Muntaxa, ndax xar mi, fas mi fasum Sëriñ Tuubaa la. Jokkoon ak moom léegi, yéen dong lay xaar, jël leen ko ngeen yóbbu ko ci moom te bu leen jàdd fenn.
Ba ngeen demee, yan kàddu la sëñ Muntaxa bàyyi?
Ba ñu demee ci sëñ Muntaxa it, ba ñu demee àgg ca kër ga rek, ba ñu àggee ca kër ga rek, daanaka biñ ko yëgalee ni ñi ngi ci kër gi rek, ñun fekk nañ fa ñoo xam ne def nañ fi juróomi fan, ñoo xam ne ñi ngi koy xaar bëgg koo gis te mënuñu ko gis. Rang fees dell ci kër gi. Waaw, waaye ñun bi ñu ñëwee, ñu xamal ñu ni maanaam kat ñun la xalifa bi ñun la yabaloon ci sëñ bi pour ñu indi yóbbante bi ko Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni yónnee. Mu jaar ci suñu jëwriñ Cheikh Macoumba Fall.
Misbaax.
Misbaax. Bu ñu ko waxee loolu, waa ji dafa ànd ak ñun di ñu dugal ci ay carré. Nga xam ne fas wi lañ jiital, nga xam ne dañuy romb kër, duggaat ci beneen bunt, rombaat kër, duggaat ci beneen bunt, rombaat kër, ba muy man ba mu mat ñeenti carré mbaa juróomi carré. Ñu doog a yegsi fii sëñ Muntaxa nekk. Bi ñu yegsee it, bi ñu taxawee diis rek, yàggul dafa génn. Waaw, fekk suñu. Waaw, moom bi mu ñëwee jubal siwul ci ñun, dafa jubali direct ci fas bi.
Waaw, ci lumière la jubali. Waaw, di ree ree ju kéemaane, ngay xam ni kii kilifa la goo xam ni dafa bég. Di jubali ci fas wi di ko raay, di jubal ci fas wi di ko raay, di nekk ak moom. Boobu nag am na ñu ñu àndaloon, ñu ñëw ci moom di ko xamal ni kat ñun ci sëñ bi lañ jóge, moo ñu joxoon ndigal ne ñu indi fas wi fii. Mu xam le xamal leen ni sëñ bi woo na ma, jokkoo na ak moom. Waaw, woo na ma téléphone, jokkoo na ak moom. Waaw, sëñ Cheikh Mati lay wax na ma lépp. Ñu insisté di ko wax ni kat fas wi de moom mool la woo xam ni maanaam ki ko yoroon ba mu koy am ak yooyu, di ko wax, mu ne déedéet, du ko aajo. Fas wi xalaat gin ma ci xalaat rek fajub aajo la ci man.
Ku wax loolu sëñ Muntaxa.
Xalaat sëñ Muntaxa nañu xalaat gin ma xalaat ci fas wi fajub aajo la ci man. Ci la laajee fas wi ki ko yoroon nan la ko tuddee, ñu ne ko lumière la ko tuddee. Mu ne ñu bis bi ci tey fas wi tuddee naa ko Ridwaanullah, ndax ngërëmal Yàlla la ci man.
Ridwaanullah.
Ridwaanullah.
Xanaa foofu doy naa.
Sëñ bi, des fois sa tur fas yi foo koy jëlee?
Loolu kay xam nga sànni si ay kaddu moom. Bu ko filmé. Moom mooy dem daral xool fas, am lu mu si yëg, jënd fas yeew. Cheikh Ahmadou Ka du ko xam ci saayar. Day toog ba yàgg, dama am fas, dama soxla fas nangam, war a dem Daaru wala Touba, mais moom mooy trouvé fas yi moom mii. Léegi loolu la ma woon sànni rek, bu ko filmé sax.
Maanaam fas saa bu daan ñëw, maanaam ci yëg-yëg lay doon rek. Ndax du ma ko ci dugg. Xaw ma fas, yaruma fas. Waaye bàyyam Baye Ousmane Mbacke, bàyyi sëriñ bi Cheikh Ousmane Mbacke Noreyni, dama mës a fekke ak koor ni kooru tey jii, doon ci 29 fan tey, mu doon ci fan yooyu nga xam ni mooy fan yi bëgg mujj ci koor bi. Ak fajar la nag. Ginnaaw bi sëriñ bi jullee fajar ba noppi, Cheikh Ousmane Mbacke Noreyni, Baye Ousmane Mbacke la ma fekkee. Ba mu jullee fajar ba noppi, ginnaaw man ci kaare bi la ma daral, ci salle bi lay fanaan. Ndax Sëñ Abdou Lahat moom bañ ma foree yóbbu Sëñ Abdou Lahat, Sëñ Abdou Lahat ma yebaloon ci moom. Boole ma ak mag ñu indi ma ci moom. May dal ci biir carré bi. Ma gis mu julli fajar ba pare génn néegam mel ni kuy doxantu. Ma jóg topp ba mu génne ba ca mbedd ma, doxantu tuuti ab diir fa dellu siwaat. Bu mu dellu siwaatee dafa mel ni ku toog ci buntu kër gi, waaye mi ngi mel ni picc mu wax rek, ni picc yi cab-cabee garab yi bent ñi ci dëkk bi, picc mu wax rek mu mel dafa am lu mu jokkalanteeg moom. Waaw. Ah, mu doxantu ba sori, dellu si ci buntu kër gi toog. Bi mu toogee ci buntu kër gi, ci bangi xeer yooyu ci buntu kër gi, bangi birig yooyu ñu tabax ci buntu kër, ànd ak ku ñuy wax Alaaji Isma Bey, muy bëkk bëkk ci moom, di magu taalibe boo xam ne yàgg na ci moom, ku ñuy wax sëñ Taala Der, ñu koy wax Baye Taala Der, dëkk daaru. Bi mu toogee ñoom tuuti rek la am benn xale bu war fas jóge Sikori ca tool ya 3 kilomètres 500, xëy fa ci fajar gi di ràmbal fas yi, di ko romb di dem, romb jumaa ji, diggante mag jumaa ji la Baye Ousmane Mbacke toog ci buntu kër gi janoog jumaa ji. Naka xale bi romb ba sori, mu seen fas bi, Baye Ousmane Mbacke daal di koy ëyu. Fajar la nag, fajar gi leer vers 7 heures. Mu ne ëyu leen ma kooku, ëyu leen ma Abdou Yade male. Bañ ko ëyoo, góor gi Taala Der ni ko ey Abdou Yade, bañ ko ëyoo mu ñëw. Ba mu dikkee rek dafa ni ko ah, dafa ñëw bu jub, mu ne ko ah, wàccal, wàccal fas yi te ñëw. Mu ne ko su ma ko wàccee amu fu ma ko yeew de, dafay dem. Mu ne ma ne déggal ndigal rek, dégg na ndigal, wàccal fas rek te ñëw yow. Déggal ndigal, ndax moom dégg na ndigal, yow wàccal fas rek te def ndigal te ñëw. Mu wàcc fas bëgg téye buum gi, sëñ ne ko bàyyil buum gi, mu ne ko déedéet, mu ne ko bàyyil buum gi te dikk rek laa wax. Xale bi bàyyi buum gi ñëw ba ci moom. Ah, bi mu dikkee ba ci moom ba jub ko ne boof ne, mu ne ko ah Abdou Yade, ana foo jëlee fas wi di ko ràmbal ba waxtu yi nga agsi fii ak moom? Mu ne ko Mbàkke, ñun dañoo jóge fajar fee rek, manoon naa ko doxantoo indi ko ci dëkk bi. Mu ne ko ah Abdou Yade, doo seet li ngay wax? Ah, munu ma ne dañu ko da ngay kàcc, waaye daanaka lu ko niru la ko wax. Ni ko fas yi nga waree si kër yi ba fii dawal ko ba mu tooy xet ba dog nii nga ni. Mu ne ko déedéet Mbàkke, dama kii rek doon doxantu ak moom nag. Mu ne ko yaa ma fas yi, mu ne ah hihi.
Astafurlah, yow yaa mën a kàcc. Fas wi nee na da nga ko jaarale Daaru Jóob ba teglu ko. Mu ne ko ah Mbàkke, mu ne ko ankay nga teglu fa, teglu nga ko di. Waaw, man ma doon guddeeg Ndakaaru nag di wokk mag mi ma toogal ci wet gi naan ko luy teglu.
Muy dëpp si.
Naan ko luy teglu. Góor gi di ko déglu rek. Façon yii mu ne ko ah nee na yóbbu nga ko ba Daaru Jóob teglu ko fa, nga naan ma yaa mën na kii, yow doo wax lu nekk. Ah ay ca yóbbu ko fële nga ci wuti koppar ba ñu la ci jox dara nga naan da nga koy teglu. Ah naaru góor bu mel nii ak ngelu ma la woon bu xonk cur jébbi ñeenti tànk dóor ba lekk ko. Mu ne yóbbu ko fële ci Mor Cooy, ci Mor Saw, mu wollet ko. Ñu yóbbu ko ci Baye Mor Saw ne ci wetu teenu xéewal ba maam Cerno Birahim njëkk gor ca Daaru Muxti, mooy teenu xéewal.
Mooy teenu xéewal.
Mouhamadou Abdoulaye Karaam yi xam na ko. Ban ko wolletee ba noppi di dëpp ak moom fas pour yóbbu ko, ngir di ko yóbbu, mu ni ayu leen ma ko, nu woo ko. Eh Taala Der, Taala Der, kii astafurlah, Taala Der woo ko ni ko Abdou Yadda, Abdou Yadda, kaay wi sëñ. Mu ñëwaat ak fas yi, mu ni ko ah fas yi de ii, mu ne waaw, nee na demul fenn, baa ko fii, wàccal, wàccal te nga dellu yow tool ya, te nga dellu tool ya, te nga dugal ko ci biir kër gi, dellu leen ko ci biir kër gi. Ñu delloo ko ci biir kër gi, weeru koor la. Buñ ko yóbboo ci kër gi lañ ko yeewlu ca bent ñi, jox ko ku ñuy wax Yaba Samb.
Yaba Samb.
Jox ko ku ñuy wax Yaba Samb, mu koy wut. Foofu nag danaa gis Baye Ousmane Mbacke, Cheikh Ousmane Mbacke mbaam daan doxantu ba àgg ci moom, maanaam niru ku koy toppatoo.